Dañuy daal di dalal suñu gan Cheikh Fall, digital manager bu groupe Futurs Médias, ak li nga xamante ni moom mooy Social TV ci bisu anniversaire bi, 15eelu anniversaire bi ñu fas ko yéenee lancé. Cheikh Fall, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ngoné.
Di la ndokkeel ci bis bi ndax yaa ngi ci kër gi.
Di leen ndokkeel leen ñëpp, suñu bis la.
Waaw, suñu bis la. Niñ ko waxee ci bis bi nag, ñu am lu bees loo xamante ni indil nañ ko askan wi, ñu duppee ko Social TV. Bu ñu nee Social TV, TFM mi ngi fi déjà. Lan la askan wi mën a xaar ci loolu?
Askan wi lim si mën a xaar bari na, ndax TFM li muy def mooy dem fekk askan wi fi ñu nekk, jox leen information. Mais askan wi boo leen di topp, ñoom seen bopp dañoo dem ba soppi façon bi ñuy jëlee information. Yematuñ rek seen télé, dañuy jël seen téléphone portable, dañuy yor seen tablette, dañuy yor seen ordinateur, yor seen ordinateur portable. Ñooñu il faut nga fekk leen ci yi jëfandikoo, jox leen ci information bi ba pare nag di leen indil lu ëpp li ñuy gis ci télé bi. Loolu mooy Social TV. Li koy fekk si mooy li xarala yu bees yi, muy lu ci mel ne internet, li ci mel ne réseaux sociaux yi nga xam te ni yow yaa ngi ci, maa ngi ci, suñuy doom sax ñi ngi ci, suñuy waajur ñi ngi ci. Loolu lépp la ñuy dajale boole ko, muy nekk plateforme boo xam te ni da nga ciy seetaan télé, di ci waxtaan, di ci jariñu, di participer ci émission yi, ba pare tamit di ci yokk, ndax mën nga ci jëlee xam-xam bu ëpp li ngay jot ci télé bu dee moom ngay seetaan directement sa kër.
De façon concrète, Cheikh, kon Télévision Futurs Médias léegi kon sa portable wala sa appareil yeneen mën nga ko yor di seetaan ba pare am yeneen yoo xamante ni indi nga ko. Concrètement, lan la nit ñi mën a xaar ci lu bees ci loolu?
Liñ ci mën a xaar bari na, dootul yem rek ci télé bi ngay jàkkaarloo. Télé bi daf leen di fekk ci seeni tablette comme ni ma ko waxee. Fekk si leen ci seeni écran téléphone, fekk si leen ci seen ordinateur.
Foofu yëpp ñu fay mën seetaanee.
Foofu yëpp ñu fay mën di seetaan télé bi, te en direct lañ koy seetaanee, du am dagg-dagg. Liñ ci am lu ëpp mooy booy seetaan télé bi ci Social TV bi, di nga mën a xam émission biy ñëw après. Xam nga fi permanence Chérif mën na la jox li war a am. Mais ci application bi, comme niñ ko nit ñi di gisee nii, dinañ mën a gis émission bi ci topp, dinañ mën a seetaan émission bu weesu, dinañ mën a choisir ay présentateur favoris yu leen neex, ñuy topp ñoom ci seeni émission. Dinañ mën a choisir émission par thème. Bu dee sport rek moo la neex, émission sport yi am yépp mën nga leen a jël, épingler leen ba fu émission sport war a commencer rek, ñu bind la message ne la: "Eh Ngoné, émission sport bi war na commencer dans 5 minutes, dawal taal sa télé wala taal sa téléphone." Yooyu yëpp daf ciy am ba am ci loo xam te ni utilisateur bi day mën di jokkoo ak yow mi présenté journal wala ki présenté émission ci télé bi, wax ko xalaatam. Bu ko neexee woo ko téléphone, bu ko neexee bind ko ba pare di koy gis.
Kon instant yi ñuy comme par exemple ñuy diffuser nii, moom muy koy seetaan ci téléphone am, mën na à côté muy def ay réaction, ñun tam bu ñu paree dikkaat ci réaction yooyu en direct.
Dikkaat ci réaction yi en direct ba pare dem ci lu weesu réaction yi, ndax tey jii bu la neexee lii am ci géej bi muy nekk lu am importance loo wax ci journal bi, mën nga ci poser question, laaj ci nappkat yi ak sénégalais yi lan lañ ci xalaat. Bu boobaa ñoom mën nañ dem ci application bi, mi ngi nii, wax ci seen xalaat. Yow ci saa si, yow mi présenté journal, boo yoree sa tablette fii, da nga gis ni muy évoluer étape par étape, di nga mën a xam sénégalais yi ñaata pour cent ñoo d'accord ci lii, ñaata pour cent ñoo contre ci lii. Loolu nekk élément supplémentaire boo yokk ci sa journal, ñuy wax journalisme des données, nga mën ko utiliser boole ko ak ci seetaan li muy jëfandikoo. Day dem ba toll foo xam te nii du information bi yow mi koy joxe rek yaa ko yore. Da nga koy séddoo ak ñi koy jot ba pare defandoo ko ak ñoom, mu nekk togg boo xam te nii boo indi kaani, indi jën, kee indi ceeb, indi diwlin, yéen ñëpp ngeen bokk ko. Loolu la Futurs Médias xalaat, loolu la Futurs Médias imaginer, loolu la Futurs Médias teg ci 13e anniversaire bi ngir récompenser ko auditeurs yi, téléspectateurs yi ak internautes yi nga xam te ni ñoom ñoo tax ñu yegg si fii ñu yegg si.
Mais ci loolu tey jii, est-ce que tey wax nga ko lancement bi la ci 13e anniversaire bi, mais est-ce que déjà grand public bi mën nañ ci dugg rapidement ci Social TV bi, ku ne wax sa xalaat noonu?
Day nekk njëkkante.
Ak duggin bi tamit naka lay demee?
Loolu day metti. Loolu bu ñu ko defee, xam naa ne dina bëri embouteillage. Xam naa ne autoroute à péage sax du ñu ci génnee. Moo tax fi mu toll nii ñi am chance dëgg ñoom ñoo ci njëkk a dugg. Dañuy tànn ñi nga xam te nii d'habitude ñoom ñoo suñu fidèle auditeur ak téléspectateur. Ñu njëkk leen jox primauté bi, ñu jox leen chance bi, ñoo ci njëkk a dem, ñooy ëpp chance. Jël ñeneen ñoo xam te ni ay politique lañ ak ay personnes influentes ak ay personnes yoo xam te ni am nañu habitude boobu noonu, ñu jox leen accès. Bu ko defee ñooñu dinañ mën a invité ñeneen. Bu ñeneen ñi commencé ñëw nag, après bu ñu demee ba ci digg bi, ñu daal koy tijji pour Sénégalais yëpp dugg. Waaye dinañ xam ne ñi ciy njëkk a dugg dinañ am chance, mais ñiy ñëw tamit dinañ am beneen chance bu leen si topp, ndax ku ci ñëw rek di nga am profil boo xam ne ci biir day mel ne Facebook wala sa profil Twitter, day évoluer Plus ngay gën di seetaan, plus ngay gën di participer. Dana am gold, am silver, am diamond.
Bu ko defee écran public boobu kañ lay ñëw?
Yàggatul dara, fan yi rek ci biir balaa weer bee jeex. Ñi ngi ci fête anniversaire bi nii, lancement bi lañ nekk. Nit ñi dinañ gis capture yi ak système bi. Adresse bi dinañ ko diffuser fan yi rek di ñëw, ndax du foofu rek la ñuy yem. Am na yeneen produits yi ñëw accompagner chaîne yu bees yi, accompagner produits yu bees yi ñuy lancé, lépp jëm ci wàllu digital bi.
Ñi ngi may tënk, Cheikh, naan bor bee waxtu wi jot na. Waa kon journal français bi ñu ngi xaar, mais très rapidement, lu tax Social TV tey jii, est-ce que du doon handicap xëy na après ci Télévision Futurs Médias ci boppam, TFM? Et puis pourquoi un peu ngeen dikk ak outil bu mel nii, objectif bi?
Dama koy tënk rek. Xam nga, bu technologie di dox, bu àdduna di dox, technologie, information day waaxu, technologie moom day daw, muy xarala yi. Léegi ñun bu dee dañoo war a dox ànd ak technologie bi, xarala yi, dañoo war a njaab wala ñu waaxu waaxu bu dëgër. Loolu moo waral ñu dem ci Social TV bi. Tey booy xool ñi ñuy jox information bi, xaaj bi ku ci yorul téléphone bu am internet, am nga ordinateur bu am internet, te ku ci nekkul di connecté wu, say doom ñi ngi ci di connecté wu. Ñun ñëpp dañoo jëm foofu. Bu ñu fa jëmee nag, dañuy jiitu nit ñi, ndax TFM dañ ko xamee ci jiitu, ndax dafa nekk leader te daa tàmm jiitu, moo tax.
Ñu fas yéene wee ci wàllu Cheikh, di la gërëm bu baax, fas yéene jiitu ak Social TV. Cheikh Fall la woon, digital manager bu Groupe Futurs Médias, doon dikk kon ci lii di Social TV, ñu lancé ko ci 13e anniversaire bi. Dellu di leen ndokkeel yéen ñëpp ñi nga xamante ni yéen a taamu Groupe Futurs Médias. 20h incha Allah.